Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku Yàlla narut nga texe, Yàlla da lay xiir ci nga bañ a ñëw ànd ak man. Loolu it moo ko wax. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada al mamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira, te nëx-nëxi àddina ak yow àllaaxira dootoo ko gisati. Taabuzi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrama rabbi kulla man taallaqa biya wa kulliya bi amnin atlaqa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga, te it mbaa Yàlla googu mu ma mbaa Yàlla itam fu ko neex jëm, nee na mayaale nañ ko taalibe yi. Wa kulliya bi amnin atlaqa, te du ànd ak lenn ci ñàkk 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 jàkk kóoluteem. Sëriñ Tuubaa ne bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina, Sëñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee. Nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu, waaye jinne yi jullit yépp Sëñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom. Alaya man.